Ndax fii ñi fi nekk ay xale lañ. Am na ci ñoo xam ne bi ñu dugg ci daar ji ñu ngi am 16 ans, maanaam ñoom xamuñ dara, daar ji rek lañu xam ak liggéey Cheikh Ibrahima Mbacké. Liggéey Cheikh Ibrahima Mbacké mooy lan? Ndax Cheikh Ibrahima Mbacké dafa fi amee ay tool yoo xam ne moom la ñuy xëy di ko liggéeyal wala? Ndax bari na fi ñoo xam ne suñ déggee ñu wax liggéey Cheikh Ibrahima Mbacké, amaana di jàpp ne ñun dañuy dem tool di liggéey sëriñ bi, wala ñun dañuy xëy di gontal sëriñ bi. Liggéey Cheikh Ibrahima Mbacké, ñun lan la ñuy wax? Man ma liggéey Cheikh Ibrahima Mbacké dëgg-dëgg mooy fexe ba jubal nit ñi. Cheikh Ibrahima Mbacké keroog biñ ko woowee, ñu xamal ko ñun dañuy bëggoon ñëw sax barkeel foofu ci tool yi, daf ñu wax ne maanaam yéene bi àgg na ba at bu mujj bi, at bi mujj bi dem nañ sax ba wut suñuy oto, dajal suñuy programme yëpp, ñëw suñ xëy rek dem. Ma ne mun ma ko ñàkk wax siñ ceem, soo ko defee rek maanaam ndax jékki-jékki rek ñëw ci kaw nit fekk yow yaa ngi yore yenn mbooloo yi, dafay xaw yéeme. Te xam naa sëñ bi moom soo ko dégg du ko nangu. Ma daal di ko wax sëñ ceem, xam naa ne ma egg ko sëriñ bi nag, xam naa ne mën na ñoom ci fajar yi dañ ñëw. Sëñ bi nu ne nañ leen def lu gaaw ñu woo leen, nañ leen xamal ne maanaam seen yéene egg na. Kon yow mii may dégg, bis bu ne ngay dégg ñu wax liggéeyal sëriñ bi, liggéeyal sëriñ bi. Nun fii liggéeyal sëriñ bi, bi ñuy wax liggéeyal sëriñ bi, li ñu jàpp liggéeyal sëriñ bi mooy jaam Yàlla. Yaa mooy sëriñ bi de. Lii sëriñ bi sant mooy lii Yàlla sant kese. Cheikh Ibrahima Mbacké santaanewul lenn lu dul li Yàlla santaane, moom rek la santaane, santaanewul leneen. Ndax sëriñ it moom lan la lay sant? Loo jàppoon ba heure julli jot, muy lay koy sant pour nga def ko, pour yow nga mu nekk taalib Cheikh Ibrahima Mbacké, dafa am lu mu lay sas. Yow nga ñëw di jëblu ci moom, di jaayante, dafa am lu mu lay wax pour loolu soo ko defee nag yow taalibeem nga. Mooy lan? Mooy li la Yàlla santoon rek. Loo jàppoon ba heure julli jot, na nga ko bàyyi dem julli. Na nga fexe ba xam sa diine, jàng xam sa diine. Na nga fexe bay jàng Alquran, di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, di tudd Yàlla, di ko sàbbaalal, di ko bàkk. Loolu kay waa kana wax dëgg Yàlla kan nga koy defal? Na nga fexe ba lépp loo xam ne moo ko naa ñàkk Yàlla am ko. Lii rek danañ liggéeyal Cheikh Ibrahima Mbacké. Lii de mooy dëgg-dëgg liggéey bi. Li des nag mooy fexe di yaatal. Loolu nag Yàlla moo ñu ko wax. Woote ci lislaam. Kan moo gën a rafet kaddu? Ki nga xam ne dafa woote jëmee ci Yàlla. Fii loo fi dégg ñu wax liggéey Cheikh Ibrahima Mbacké mooy lan? Mooy woo nit ñi jëmee leen ci yoonu Yàlla. Mooy di daje def ay daayira, di luy ay oto, di sol ay yére lislaam, di feeñal taar lislaam, di feeñal doole lislaam. Allahu akbar. Loolu daf may fàttali keroog bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, keroog bi mu jógee maanaam Medina di dugg Makka, keroog yéefar yëpp tiit. Lu ko waral mooy mbooloom lislaam bi, yëri weex yi, doole gi, ànd gi, jàppandi gi. Loolu dafay feeñal maanaam taar lislaam. Loolu danañ tudde liggéey Cheikh Ibrahima Mbacké. Liggéey Cheikh Ibrahima Mbacké boobu koy xanaa moom wax dëgg Yàlla, soo demoon ba yóbbu ko ci réew boo xam ne sax kenn xamul Cheikh Ibrahima Mbacké sax, dañ koy liggéey. Loolu lañ tuddee liggéey Cheikh Ibrahima Mbacké nag, pour ngeen xam ko. Kon wax dëgg Yàlla, yow mi doon dégg liggéey Cheikh Ibrahima Mbacké, loolu kese mooy liggéey Cheikh Ibrahima Mbacké. Mooy fexe loo jàppoon ba heure julli jot, bàyyi ko dem julli. Fexe jàng xam sa diine, nekk ci li la war, nga xam li Yàlla digle ak lan la digle wut. Loolu de la ngay jàng Alquran, di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di tudd Yàlla, maanaam ci xeet tudd Yàlla bu ne rek, bu nekk rek. Sëñ Tuubaa ndax bind na ko, ñu ko tudde kasaay. Loolu rek la, du leneen. Leneen nag, leneen li topp mooy li nekk fi ci daar ji. Te loolu tamit maanaam bi nga tàmbalee rek di jàng lislaam, lislaam moo la ko digal, Yàlla moo la ko digal, mooy di wootee di jëmee ci yoon Yàlla. Yàlla sax wax na ko ci Alquran, kan moo gën rafet kaddu ki woote jëmee ci Yàlla? Kan moo gën rafet kaddu ki woote jëmee ci Yàlla? Ñaat la nit ñi di woote di jëmee leneen? Ñaata la nit ñi di woote di jëmee ci leneen? Ñaata? Maa ngi laajte, nun de lu ñuy def mooy woote jëmee ci Yàlla. Maa ngi laajte kan? Maa ngi laajte ndax woote jëmee ci Yàlla ndax dafa baaxut? Woote jëmee ci Yàlla dafa rafetut? Xanaa du Yàlla ñu bind? Xanaa Yàlla moom tul ay jaamam? Yàlla na nee na yéen ñi di woote nag, ñi gën rafet ci kàddu ci yéen mooy ñi woote jëmee ci nun, jëmee ci nun Yàlla. Allahu akbar.
Moo fi ki rafet kaddu. Nun nag loolu rek la ñuy def. Loolu ngeen di dégg ñu ko tuddee liggéey Cheikh Ibrahima Mbacké. Yëre yu weex yi ñuy sol nii dañuy génne taar lislaam, ndax xam na ni moom yëre bu weex moom su ko gisee rek sa xel bi yépp day dem ci lislaam. Loolu rek moo tax ñu koy sol. Te ñu daan fekk na Cheikh Ibrahima Mbacké di koy sol, muy julli nekk ci jàkk ji naafila, maanaam boole ko ak koor, bëgg boroomam, maandu, di wax lu baax, di jàngale alquran, di jàngale sharia, di jàngale diin lislaam. Kooku mooy Cheikh Ibrahima Mbacké. Loolu mooy liggéey Cheikh Ibrahima Mbacké. Loolu nag wax dëgg Yàlla, ku ci nekk da nga war tànn sonn, ndax am na fi ñoo xam ne nekkul ci loolu, ñu nekk ci leneen, waaye mu ngi leen di jaral lu ne. Dem biñ fi jóge di dem Daaru Muxti, ak heure bi dem ñu ngi Daaru Muxti, heure bi dem ñu ngi ci jàkkay Cheikh Ibrahima Mbacké. Allahu akbar, wala Yàlla xam na ko. Heure bi dem ñu ci jàkk ji, jàkkay Cheikh Ibrahima Mbacké. Dem biñ fi jógee di dem, maa ngi seen koo xam ne Yàlla xam na ne mu ngi entraîné, mu ngi def loo xam ne mu ngi sonn coon koo xam ne soo ko seenee nag yëri baa ngi tooy xepp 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 bay siit, yëri baa ngi tooy xepp bay siit. Lu ko waral? Dafay préparer rek mbirum aduna, wala préparer ngir xëy na wéral boppam. Xoolal coono googu. Fii da nga fi gis koo xam ne dafay jàng façon maanaam foofu boo xam ne day dem ba mun ci def loo xam ne yow sax da lay jaaxal. Te loolu de moom soo la waxoon fu mu jaar ba mun ko def day sa jaaxal. Loolu moo tax jaam Yàlla, yow tamit soo ci dikkee di jaam Yàlla, di wird, sax ci li nga war sax, di def bakkan bi li mu bëgg, nekk ci li nga war nekk, li la Yàlla sant, daa dem ba ci def loo xam ne tamit dafay yéem ñëpp. Loolu la nit ñi bañ dëgg nag, loolu la dañuy bañ gis. Kon ñuy sant Yàlla bu baax, ñu xam ne liggéey Cheikh Ibrahima Mbacké bii jaam Yàlla kese la. Maa ngi ci woo ñëpp nag, ndax dangay gis nit ñi macha Allah, xale yi macha Allah ni yaatoo ci dëkk bi, da ngay bëgg daal maanaam defar leen, da ngay bëgg maanaam ñu gën a defaru, da ngay bëgg maanaam ñëpp mun dugg ci biir. Kon loolu tamit wax dëgg Yàlla ñu ngi sàkk ñaan ci kilif yi fi nekk ñëpp. Képp koo xam ne da nga bëgg sa doom mu jub, képp koo xam ne da nga bëgg sa doom maanaam mu mel ni ñii ñi fi ne, yow tamit da nga ko ci war jàppale. Comme ni nga jëlee sa doom nga yóbbu ko ci école nga dalal ko. Am na ñoo xam ne xamuñ, war na la jaral yow nga jël sa doom nga indi ko bi fii, nga indi ko ba jawrin bu mag bii, nga ne ko ah, nga ne ko père Jibril Seck, man de dama bëggoon sama doom bii maanaam mu mel ne ñi fi ne. Waaye nag tegu siraatal mustaqim mooy ngay xool lan mooy dëgg nga jaar ci, nga xool lan la Yàlla digle, lan mooy dëgg nga jaar ci dëgg. Dëgg nag féetewul ci benn kuréel, dëgg dëgg Yàlla rek. Kon da ngay fexe xam dëgg rek nga topp dëgg, ndax da nga gis ñoo xam ne ci tarix yi lañ féete, ñu def loo xam ne dëgg. Da nga gis ñoo xam ne tamit nag woote wuñ tarix bi ba di def lu dul dëgg. Am na ñoo xam ne am na doomu aadama yoo xam ne Yàlla moo leen bind ëppal. Am na fu ñu féete rek mën nañ fi def loo xam ne wax dëgg Yàlla day wuuteeg li Yàlla bëgg. Ñoo ne fu ne lañ féete. Yow na soo xamee dëgg, maanaam doxal ci dëgg rek. Man na wax dëgg Yàlla ki ma gis ne daal wax dëgg Yàlla moom ci dëgg rek la teg, ku toppa ci moom yaa ngi toppa ci dëgg, te borom xam-xam la, ku ragal Yàlla, muy kan? A Cheikh Abdourahmane Mbacké ibn Abdul Quddus. Yàlla xam na ko. Ku ànd ak moom de wax dëgg Yàlla yaa ngi ànd ak lislaam, ku ànd ak moom yaa ngi ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ku ànd ak moom yaa ngi ànd ak Yàlla suñu borom. Kooku mooy Cheikh Ibrahima Mbacké. Kon ñuy sant bu baax, ñuy sant bu wér. Xam naa ne toogaay bi xam na yàgg. Ñuy siyaar bu baax jawri bu mag bi, ñu ngi koy siyaar bu wér. Xam naa ne man sax moom dama ñëw rek, waaye moom bi mu ñëw rek ñëwal na ma. Moom fa mu teew rek teewal na ma fa. Moom kese rek doy na sëkk, doy na. Loolu moo tax fii moom lu fi mën di xew fii ci fii moom daanaka moom soo fa teewee rek man moom jarul ma fay teew. Waaw, kon mbokk taali bi tamit ñu gën ko fonkaat bu baax, ñu xam ne moom kilif la ci daar ji, te alhamdulilah xam nañ ko bu baax a baax a baax.
Ndax dégg ndigal rek moo am solo, dégg ndigal rek moo am solo. Ngay toppa ndigal bàyyi tere. Boo toppee ndigal bàyyi tere, amaana mën nga àgg fa nga jëm. Te fii loolu rek moo fi am. Sëñ bi wax na ko léegi, liggéeyal Cheikh Abdourahmane Mbacké nekkul dañuy gàddu gobar yi dem sa tool ba, dañuy ñëw pour liggéeyal Yàlla fii si daara ji.
Liggéey, jaamu Yàlla. Ñoom ko bañ nañ ko ba xam nañ ko si man. Liggéey, jaamu Yàlla laa leen di wax. Suñu nekkee si daara, si julli, jàng, wérde. Bu ñu nekkee si liggéey, aj. Kon ñun loolu lañu xam, ñun loolu lañu xam. Amuñu leneen, xooluñu leneen. Liggéey, jaamu Yàlla lañu xam. Lu ñu Yàlla jox liggéey, mu xam ne la Yàlla def. Waaye de fii njub rek moo fi nekk. Daara ji njub rek moo fi nekk, dëgg rek moo fi nekk. Képp ku bëgg sa doom baax, bàyyi ko mu ñëw si daara ji. Képp ku bëgg sa doom jub, bàyyi ko mu ñëw si daara ji. Laajuñu kenn dara, sa suñu kenn dara. Ku fi ñëw kay, boo amee sa xel nga topp ndigal, bàyyi tere, yow daa xam ni fii nga ñëw nii ak fa nga nekkoon sore yoon. Kon yal na nu Yàlla sàmmal, sàmm mboolum jullit. Yal na nu Yàlla jubal, jubal mboolum jullit si daraja Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Allahumma salli ala sayyidina.
Kon ñuy tuub bu baax, di jégalu bu baax a baax a baax, di ñaan Yàlla na Yàlla defal mbir yëpp barke Ibrahima Mbakke. Yàlla defal mbir yëpp barke Ibrahima Mbakke.
والغدا.